Amul benn jàngat bu ñu mën a def ci loolu.
Jàngat bi du lenn, mooy question bi ñu leen di laaj lu ñuy dox. Question boobu dong, Xalifa, mooy jàngat bi. Te moo di ñoom li tax jëluñu position ba léegi, te seen naataangooy candidat yooyu dañoo bokkoon ni ñoom ñu rekale leen. Am ci ñu jël li nga xamante ni nii moo di position. Soutenir candidat. Comme avant ñuy recalé yenn candidats yi, ku ci mel ni Mamadou Ibra Kane dafa teel a renoncer candidature am. Am courage u taxaw ne man Amadou Ba laay soutenir. Am ñeneen ñu taxaw tamit ni moom la ñuy soutenir, mais méttiwul. Sénégalais nga, am nga droit, mais après, quel que soit alpha ak position boo mën a jël, conséquence bu ci nekk wala ndam lu ci nekk gannaaw ba assimel. Bu dee fi nga soit moo am ndam, yow la, bu fekkee défaite, yow la. Mais en tout cas ak lu mën a am, opposition nga bokk, yaa ngi wuyoo ni yow askan wi dañoo sonn. Pendant 2019 ba fi ñu tollaat deuxième mandat wu président Macky Sall, ñoom candidat yooyu ñu rekale, ñaata candidat ñoo ci si biir lu metti loo xamante ni nii dafa dolliku sax ci la askan wi doon si biir. Am na si ñoom ñu dem kaso. Am na si candidat yoo xam ne nee nañ si lañ ñàkk seen i kër, seen i entreprise, seen i doom feebar, seen i jabar feebar, ba fu ñu toog di ko wax. Xanaa ka la ko teg noppi woo pour jàppale ko. Léegi yow ka la ko teg, loo fa wuti ngir mu wallu la? Xanaa kon dane ni ñaw la ma bëggoon am naa ko. Yow jàpp nga li la metti moo la ko teg. Teg ko askan wi ba tax ngay xeexal askan wi ba dugg ci kaso, ba daj ci lu nekk, ñàkk ci sa alal yépp. Ay li yéwén, dama naan siiw ba képp ku ma mën a dumaal ki ma duma. Man damay wëri pour neexal la wala ma fayal wala ma loo laaj ma jox la ko. Pour que ma néewal doole ma fexe nga fayul ma. Te moo di ni candidat bu fi mën a jëlee régime bi, ñoom nañu choix xool ci biir opposition bi candidat bu leen doy. Lay amatul. Bi vidéo Ousmane Sonko yi génnee, tëj na leen ñoom ñëpp, lay amatul. Ousmane maam li ma ciy déggee mooy jàngat bi mooy mami nit munoo bon. Bon bon ba ñu boddi la sànni. Jikko mooy bon. Ndax ci la ñu tàggoon ngën ngi mbindéef. Léegi jikko jooju, mami, dañuy seppi nit ki indi ko defaraat ko. Jubbanti ko. Mu mën a jub. Di jubal ci wax, di jubal ci jëf, di jubal ci lépp. Loolu li ñu si mën a déggee moo di ni Ousmane teel na leen a alerte, nee na boddiwuma kenn. Système doxalin la. Léegi candidat bu fi taxaw amootoo lay boo xam ne di nga ni souteniral ci opposition bi ku mu mën a doon. Qui que ce soit, ku mu ci mën di doon. Deuxième tour c'est évitable wala sax lu ñu mën, jàpp naa ni am na taxawaay bu ñuy taxaw. Premier tour la élection bi di yem.
Ah bon?
Waaw. Démb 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 dama ci gën a am lu ma rassuré démb démb. Mouvance présidentielle bi ñuy samp seeni comité électoral ba commencé noonu. Seen commune communale yeeg départementale yëpp a ngi tojante bopp. Ñu musul woon juboo ñoo juboo ndax budget de campagne bi ñu leen di jox. Gëmuñu askan wa ñu war a dem pour campagne leen. Mais xaalis bañ leen jox.
Te ñun, Cheikh Moussa, kon est-ce que suñu feebaru dirigeant yi mooy privilège?
Ci laa jëm si. Léegi ñoo xamante ne ni ay militants première heure lañu woon. Dugal luñ leen ci budget ci comité électoral ba ñu siisu. Taxaw ni démissionné nañ. Léegi nag loolu daf ma gën a jox, day gën a jox dëgg pour wane ni ñii seen njariñal bopp. Mami, yow boo nekkee allié bokk ci biir Benno Bokk Yaakaar, nekk ci gox. Ñàkk fa keneen ñëw ñu samp ko fa mu nekkal fa ku mouvance présidentielle bi, ngeen di tojantey bopp ba élection yi ñëw ñu boole leen taaj leen, ngeen toog ànd samp comité électoral bu ngeen déggoo ngir budget campagne.
Yéeme na.
Askan wa leen fa tax a toog wala seen bopp leen fa tax a toog?
Suñu bopp.
Loolu dafa jot askan wi xam ko na. Loolu daf ma gën a rassuré ni li askan wi xam te mu naqari ko day gën di fës, lu ñuy gën di dem muy gën di leer ba ñuy gën di mën a sanctionner ñoom li ñu bëgg a sanctionner pour mën fi jëlee régime bi. Kon régime bi li fi des, dama naan élection yi am na taxawaay bu ku jëkk politique gi di taxaw, askan wi fekk si leen si. Deuxième tour sax dañ koy éviter.
C'est.